Dal leen ak jàmm ci seen Cours TV. Tey nag li ñu am mooy ay laaj ak tontu. Am nañ cinq laaj ak cinq tontu ci anglais présentation bi. Ok, laaj bi ci njëkk moo nekk ni: How are you? How are you mooy nanga def wala na ngeen def. How are you? Booy nuyu nit, how are you nga koy wax, mooy nanga def wala na ngeen def. Tontu bi moo nekk ni: I am fine. I am fine. Du I am fine de, I am fine, maa ngi ci jàmm. I am fine, maa ngi ci jàmm. Fine, li tax i bi nekk ci diggante F bi ak N bi, ñu koy liiree comme I en anglais te duñ ko liiree comme français. Defoon nañ ci vidéo ci wàllu lecture bi. Bu fekkee ne moo bi quatre lettres la, consonne, voyelle, consonne, li ëpp ci moo yooyu voyelle bi nekk ci digg bi dañ koy liiree comme ni ko anglais di ko liire. Moo tax duñu wax fine, am fine lañuy wax. Am fine mooy maa ngi ci jàmm. Ok, deuxième bi: What is your name? What is your name? What is your name? Noo tudd? Noo tudd? What is your name? Ba léegi name li nekk ci fine rek moo fa nekk, ndax gis nga li ñuy wax naam name la ñuy wax. Abi dañ koy liiree comme anglais a. What is xas bi duñ ko liir nag, jarul sax di sonal sa bopp. What rek ngay wax. What is your name? Tontu bi: My name is. My name is. My name is. Boo ne my name is, gis nga fi trois points nekk. Yow nga wax sa tur mooy my name is mooy maa ngi tudd. Boo ne my name is, li tax def moom foofu benn nom mooy yow yaa fi def sa nom. Ok, comme nga ne my name is Ali, exemple, my name is Modou, wala my name is Fatou, my name is John. Dégg nga, my name is, maa ngi tudd. Après nga wax yow noo tudd. Noonu la ñuy joxe tur. My name is Ali, maa ngi tudd Ali, wala my name is Modou. En tout cas yaay xool sa tur nga bind ko foofu, nga wax ko. Troisième bi mooy: Where do you live? Where do you live? Where do you live? Foo dëkk? Where do you live? Where do you live? Moom nag moom live mooy ba nga xam ne exception bokkul ci yi nga xam ne lecture bi mu doon wax ak bu lettre mot bi bu composé ci quatre lettres. Live moom i bi i lañ ko lire comme France, mais moom rek la si. Ok, yeneen yëpp ne lañ koy lire. Where do you live mooy foo dëkk. Foo dëkk. Where da ngay mel ni kuy wax weer bi ci kaw, ñi seen weeru bi leer ci kaw. Ok, weer, weer amul leneen noo ko mën a dàkkantele lu loolu weer. Ok, where do you live? Foo dëkk? Foo dëkk? Ok, where do you live?
Foo dëkk wala fu ngeen dëkk, ndax you anglais yow la koy wax ak yéen. Kon mën na nekk "Where do you live?" Foo dëkk, wala "Where do you live?" Fu ngeen dëkk. Ok, where do you live? Tontu bi: I live in. I live in. I live in. Nga remplace nga point yi, nga plus que sa dëkk, fi nga dëkk, nga ne I live in, maa ngi dëkk. Ok, yow nag fi nga dëkk yaa ko xam. Bu doon ni koy bind lettre la, I live in wala message. Ok, I live in, foofu ngay bind sa tur dëkk, mooy ci trois points yi nekk I live in. Ok, maa ngi dëkk. Foo dëkk? Très bien. Mën nga wax I live in Sénégal. Après fi trois points yi nekk, fu ngay remplace Sénégal. Sénégal. I live in Dakar. I live in Santhi Thiakho. I live in Mabo. I live in Mbirkilaan. Ok, quatrième question moo nekk noonu: What do you do? Looy def? Yow looy def? What do you do? What do you do? Looy liggéey? Looy liggéey? What do you do? Boo gisee mu am ñaari do, bu mu la jaaxal nag. Do bi moom moo nekk verbe d'action bi, en même temps mooy nekk semi auxiliaire bi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour mën ko laaj, parce que ordinary verbe yëpp do la ñuy utiliser pour buñ bëggee def forme mu nekk interrogative. Waaye bu dee modal verb, kenn du utiliser do. Bu dee auxiliaire tim, kenn du utiliser do, lu dul ne auxiliaire bi avoir la, mu nekk verbe d'action. Tontu bi: I am a. I am a. Exemple, bu fekkoon ne mécanicien nga, mën nga wax I am a mechanic. Ok, bu dee ne teacher, kuy jàngale, nga ne I am a teacher. Ok, I am a teacher. Damay, ok, ndax anglais moo am I am a lay wax, wolof moo am damay. Damay lan? Damay jàngale wala ab jàngalekat la. Damay jàngale. Mécanicien la. Damay dawal oto. I am a driver, damay dawal oto. I am a carpenter, man menuisier bois la. I am a shopkeeper, man boutiquier la. I am a trader, man commerçant la, damay jaay ak jënd. I am a. Ok, cinquième bi mooy do you speak English? Do, gis nga speak moom lañ am fii. Do you speak English? Dangay wax anglais? Dangay wax anglais wala ndax dangay wax anglais? Ok, dangay wax anglais. Do you speak English? Dangay wax anglais? Tontu bi: yes, I speak English. Waaw, damay wax anglais. Yes, I speak English. Ok, bye.